أعوذ بالله سميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأمين وعلى آله وصحابه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين. Barkeb Sëriñ Saaliw Mbàkke. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom subhaana, te cant giñ ko sant sore lool ak nañ ko war a sante, di julli ci xayrul xalq sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal teraanga suñu Borom dotti ko ci moom ak mboolem ay waa këram ak mboolem ay saxaabaam ak mboolem ñi xeeñcu diineem ba ba saa taxaw. Di wax ni seen mbokk taalibe Abdul Ahad Diop moo dellusiwaat ak yéen ci téereb Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul bi ñuy wooyee Rumna. Tey di suñu juróomeelu jotaay ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Sëñ Tuubaa xam ngeen ni fi ñu tegge woon suñu baaraam ci waxam ji weesu mooy fam waxoon suñu Boroom subhaanahu wa taala tàggatal gum ko tàggataloon noon yi ba mënaluñ ko dara dara ci gépp wet. Sëñ Musaa Ka sax mu ngi koy junju naan leen la Sëñ Tuubaa waxoon taalibeem ya bam leen ne bañ ko ne borom Ndar yónnee na fi muy Leclerc ca mboolem xeeti soldaar ak seeni capitaine. La leen sëriñ bi waxoon ni leen moo ku gëf jigéen ni meng ak moom ba ay at te mënaloo ko dara dara ci wet, nga fab ko delloosi ci kër ay bokkam, ndax genn guddi dana tax nga am ca ndam? Ñu ne ko déedéet. Mu ni noonu laamel man Seexu Bàmba la ma tiit du ay wal. Xam ngeen ni tubaab yi jële nañ ko fi yóbbu ko 7 at, indiwaat ko, wala juróom at, 8 at yu manqué tuuti, indiwaat ko, te mënuluñ ko dara. Noonu yooyee nag suñu Borom subhaanahu wa taala ñoo ko ko fegal. Moo tax bu ñu delluwaatee jaaju di dellusiwaat bañ wax ko sëriñ bi, sëriñ bi tontu leen loolu. Mu leen man Seexu Bàmba la ma tiit du ay wal, mooy du seen bal yooyee ñu yor ak seen kënu yanu yore ak seen doole janu yore. Ndax lu tax Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul doxale digganteem ak noon ya. Moo tax mu waxoon waxam ja: nafayta anni man xarru bi jiifatihim wa axrajuni kama suurin wa masjuni. Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dàqal nga ma mbooleem sama noon yépp, waru nañu ba mel ni nit koo xamante ni njortu nga ni lii ak ndawal la, nga dem fekk muy médd. Nee na génne nañu ma mel ni dañ ma jàpp, wala mel ni ñoom laa àndal te fekk ma ànduma ak ñoom, waaye ahlu badar laa àndal. Nee na ñoom ñëpp nag suñu Borom dàq na leen. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni anni furaade wa masne adbaru wa humu summun wa bukmun wa umyun ka shayatini manatahum min janabi ba'da satwatihim ya malikal mulki ya rabbas salatini tanfihumu dëhra an durri wa tansuruni bihim alayhim wa fawqa su'li tu'tini katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wattini insha'ahu man bihi abghi sukuna bihi dunya wa ukhra bi tasxiixin wa tawtini hakaza. Sëñ Tuubaa kon mu ne noon yooye nga xamante ni axrajuni génne nañ ma ba yaakaar ni kama suurin lu ñu jàpp laa, wa masjunin te ku ñu tëj laa, ndekete yoo demewul noona. Moo tax sëriñ bi ne an ni wulis man nag frade.
Wa mas ne def nañ ay benn benn, def ay ñaar ñaar, noonu lañ doon génne bi ñuy génn ci man. Suñ borom subhanahu wa taala di leen ma fegal benn benn ak par ñaar par ñaar. Nee na ñoom ñëpp wa add baru, danoo dëddu nañ ma ci kàttanu suñ borom. Wa humu, te ñoom ñëpp nag summun way tëx lañu, maanaam seenu mbon gañ bonoon dañoo demoon ba nga xamante ni dañ caa meloon ni aw xeer ci wow, ndax seen xol ya ñàkk jublu gumma ñàkkoon a jublu man Ahmadu Bamba. Wa bukkumun, dañoo lu woon ba nunguñ kuñ waxal ku leen wax waxante kenn ci njekk wala taranga loo xamante ni di ngay seeq ak ñoom ngir liñ ko bëgg a teg ci ay nattu duñ ko ko teg. Wa umyun, dañoo tëxoon nungootuñoo dégg kenn koo xamante ne nii dina leen wax ne leen Ahmadu Bamba mi na ngeen maslaa ak moom ak dara. Maanaam moo tax summun taxoon nañu, wa bukkumun lu woon nañu, wa umyun teyit gumba woon nañu. Ka shayatini, ba mel ni ay seytaane. Sëriñ bi kon daf leena melal comme seytaane, ka shayatini, kem ay yàqkat. Yàqkat mooy seytaan. Waaye nag ànd ak loolu lépp, manatuhum min janabi, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala manatuhum, baare na leen, maanaam fekk na leen, tere na leen, min janabi, ci sama wàll yépp, mboolem loo xamante ni dañ may tudd man Ahmadou Bamba di ko tudd. Nee na suñu borom subhanahu wa taala doxale na sama digganteeg, dox na digganteeg loolee ak seytaane, nga xamante ne ni fa seytaan waroon a dugg di yàq foofee, suñu borom subhanahu wa taala moo ko fa wuutu ngir défendre ko loolu. Ba tax na gépp wàll gépp gu mën di doon gu war a yàqal sëriñ bi, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dimbale na ko foofee ba dara mënu ko faa yàqal ci dara. Ni mu demee ci tukki ba dellu si waat, ba ni mu feeñe jamono, ba ni mu demee ci tukki ba dellu si waat, ba ni mu dellu si waatee njaarim, lépp lu bëgg a yàqal sëriñ bi suñu borom dàq ko ba ni mu wujjee suñu borom subhanahu wa taala. Kon kooku suñu borom dimbali na ko ci côté bu nekk. Moo tax xasida gi di xasida ak sant goo xam ne sëriñ bi mu ngi koy sant suñu borom. Moo tax mu ne manatahum min janabi, suñu borom fegal na ma leen ci mboolem wàll yépp, ba da ginnaaw ba satwatihim, ci mboolem li nga xamante ni mooy sama ay digg, fépp foo xamante ne nii mooy samay wàll wala fu fi sama ay pas-pas nekk, lépp suñu borom subhanahu wa taala dimbali na ma ba doxal ma fa sama dox fa sama digganteeg seytaane, moom suñu borom rabbul izzati wal jabarut. Moo tax mu ne ko yaa maalikal mulki, e yow buuru buur yi, yaa rabbi salatin, yow mi nga xamante ni yaay boroom ñi nga xam ne nee nañu am nañu kàttan, ñooy borom pouvoir. Ñooñee kay seen borom mooy rabbul izzati wal jabarut, te mooy buuru buur yi moom, ba pare mooy boroom nguur yi, borom pouvoir yi, suñu borom mooy seen buur. Moo tax mu ne ko yaa maalikal mulki, yow buuru buur yi, yaa rabba, yow mooy yaay boroom salaatini, mboolem ko am nguur. Tan fiihumu, dàq nga leen dëhëra ci jamono, an durri, ci dima lor, wa tansuri nii, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala yaa ma dimbali bihim ca ñoom, alayhimu, ñoom ñépp nag defal nga ma ca fawqa loo xam ne moo kawe su lii sama laaj toxti jox nga ma ko. Kon waawoon nga ngay jël boole ko toxti ni ga, mu ne wa toxti nii, Yàlla suñu borom te jox nga ma fawqa su lii lépp loo xamante ni la ma la doon laaj lu ko kawe, fawqa lu gën a kawe su lii la ma la doon ñaan. Suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ma la doon ñaan sama tukki bi rek defal nga ma ba defal ma loo xamante ni moo gën a kawe man li ma la doon ñaan man Ahmadou Bamba. Maanaam lépp lu kawe njortam rek suñu borom subhanahu wa taala defal na ko ko ci tukkim bi. Moo tax sëriñ bi nag dem na ba nga xamante ni diggante ma boromam doxalewu fa kenn. Moo tax mu ne katabtu, bind naa man sëriñ bi, fil baxari, ci géej gi. Waxoon naa leen tukki xasida gi ci biir tukki bi la ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bind. Moo tax mu ne katabtu, bind naa, fil baxari, ci géej gi, bi ma nekkee ci jamonoy géej gi, ni an nii naka man Sëriñ Tuubaa laa amul du ma tàllal mukk yeddi sama loxo jëmale ko ila nasara, jëm ci nasaraan bi nga xamante ni dañoo nasaraanu bu yàgg, ñi nga xam ne dañoo nasaraan ba nga xam ne abidil maa i wa tiini, ñoom ndox la ñuy jaamu ak ban. Du ma jël mukk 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 sama loxo di leen ko tàllal. Man su may tàllal sama loxo ci suñu borom subhaanahu wa taala rek laa koy tàllal.
Mu ne incha allahu, ndem soob na ko suñu borom subhanahu wa taala, dama dul jël kenn di ko tàllal loxo. Mu ne man bu fekkee ni xamoo ñii may wax nii, man mooy ñi nga xamante ni bii ca daraja suñu borom la ma suñu borom defale ca daraja loo xamante ni abghi, maa ngi xemmeem daraja suñu borom dunyan wa uxra, adduna ak alaxira, bi tasxiixin ci lu wér, waaye nag xemmeem ma mukk sukkunan di aji dëkk wa tawtiini ci seen barab yooyu nga xamante ni mooy seen dëkk yooyu nga xam ne amoon nañ ko bii, te loolu lépp ci daraja suñu borom subhanahu wa taala laa ko amee. Moo tax mu ne insha Allah, ndem soob na suñu borom, man mooy ña nga xam ne bii ci ñoom abghi laa yaakaare sukkuuna ab dallukaay bii ca ñoom dunya bii ca suñu borom subhanahu wa taala, dunya wa uxra, adduna ak alaxira, bi tasxiixin ci lu bir ni ci suñu borom rek laa ko yaakaare, yaakaaruma ko ci ñoom, wa tawtiin wala ma yaakaar ko ci seen barab yooyu ñu am, muy seen dëkk yooyu. Kon mbokk yi, foofu la ñuy taxawlu ba beneen yoon incha allahu taala karim, ñu wéy ak yéen ci yeneen jataay.